الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله، الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Bokki fondation Maam Alxaaji Rawaan Ngom radiallahu taala an, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom mu sëriñ daara, del siwaat ci suñu bindu risaala bi ni ñu koy defee àjjuma bu jot. Di ziar ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, fa tabaarakallaahu, baalu ñëpp xaq, di jaajëfal ñëpp ñi Yàlla dogal ñu ñuy jàppale ci liggéey bi di ko tasaare ba ñeneen di ci jot. Ñun ñëpp Yàlla nañ Yàlla boole bindal tuyaaba, fa tabaarakallaahu. Ñaan Mawlaana suñu farata ji ñu jëm, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, ak bépp farata boo xam ne fas nañ ko yéen a joxewaat ak fuñ ko mën a joxee, fa tabaarakallaahu. Xam ngeen ni ñoo ngi woon ci tey ji mu tombe ak àjjuma di 25, tombe ak suñu fanweereelu dars ak ñeent, muy 34e dars. Xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon ci tiim, nga xam ni waxoon nañ leen ko keroog, jaamu Yàlla la goo xamante ne Yàlla moo ko santaane, ñu koy tudde taharatu turbi. Kon ma ngoog, bu ko defee incha Allah, bu ngeen xoolee ci page 70 ci kaw, yéen yore samaro daani àndandoo ko ak ñun, kon xam ngeen ni macha Allah foofu la ñuy doore. Fi mu doon waxe ni waa ji dafa gis ndox, mais mu am lu ko baare ba mënta yegg ci ndox mi, niki ay ndekment moo fa ne, wala mu ragal ay bagage am gannaaw bi ñu ayibal ko, bëgg na dem gi ci ndox mi daal, waaye am na lu ko baare. Foofu la ñu taxawe woon. Kon isa ay xana bu wóoloo almusaafira, aju tukki ji, ki wóolu ni moom dina am ndox, moom am na certitude ni incha Allah bi wujudil ma ci amuk ndox fil waxtu ci waxtu, kooku axara na yeexe ila axiri ba ci mujj waxtu woo moo gën. Waaw, xam nga ñett lañu. Dafa am koo xamante ne dafa yaakaar, am koo xam ne dafa wóolu, am koo xam ne dafa xàddi ni moom du am ndox. Ñett lañu. Ki nga xamante ni moom dafa wóolu ni dina am ndox, kooku na dem ba ca mujjuk waxtu wa. Ki yaakaar ni moom dina am ndox, ci digg waxtu wi lay tiim. Ki xaddi nag ni moom du am ndox, ci njaal benn waxtu wa lay tiim. Ñoom ñett ñooñ ñoo fi nekk. Ki nga xam ni wóor na ko ni incha Allah dinaa am ndox, moom na yeexe waxtu wi rek ba ca mujj ga, ndax mu dab ndox. Ki nga xam ne nag moom mu ngi sikki sàkk naan ah man de xëy na ma am ndox, na tiim ci digg bi. Ki nga xam ne moom yaakaaram nee na i man fu may jële ndox, kooku moom bu waxtu wi jotee rek na daal di tiim, daal di julli. Aywa, kon ma ngoog. Wa in ya isa bu fekkente dafa naagu min hucc moom, mu ngi li ma doon waxo ngoog, te yàmba na tiim fi awwalihi ca njaal benn waxtu wa. Wa in lam yàkkun bu fekkente nekkul indahu fu moom ilmun min hucc moom ilmun benn xam-xam, mooy ki nga xamante ni moom ma ngi yaakaar daal, ah man naa am, man de xam naa ndox, ah yaakaar naa de, kooku de moom, kooku te yemmu mën a tiim fe wasati ca digg ba. Wa kazalika ni ki noonu in xaafa ndegam dafa ragal an laa yudrikum bañ a dab alma ndox fil waxtu ca waxtu wa, kooku na tiim ca digg ba. Kon waraja mu yaakaar an yudrikahu mu dab fii ci moom, kooku na tiim ca digg ba. Wa man tayammama ku tiimal nag ñett ñi ñëpp ma la wax, ki xaddi, ki yaakaar, ki wóolu, dafa tiim ba pare min haulaay ci ñii ba pare rek daal di julli, suma asaaba topp mu daal di jot alma ndox fil waxtu ci waxtu wa, te fekk na waxtu wi jeexagul. Dafa tiim ba pare rek waxtu wi jeexagul mu daal di jot ndox baada an salla, gannaaw bu mu jullee ba pare, kooku nu muy def? Na baamtuwaat, day baamtuwaat ndegam waxtu wi jeexul. Bu waxtu wi jeexee nag ngeen xam ni moom bu boobaa waxtu wa jeex na, kon moom iaadatul waxtu ya waratu ko léegi. Wa amal maridu ki feebar alladi nga xam lam yajid amul man yu naawilu ku ko jottali nag, ki amul ku ko jottali ndox, bokk ñu woon. Kon kee dafa seen ndox mi Mais amul ku ko jottali, tuddoon nañ ko. Kooku nu muy def moom? Fal yu'id, na baabu moom tamit. Dafa julli ba dafa jël li mu doon tiime, tiim ba pare rek, mu am ko ni salaamaaleykum, sëtam dugg si wala benn mbokkam dugg si: "Ah maam, julli nga? Yaa julli nga?" Mu ni: "Waa, julli naa de." "Ah, moom day julli de weesoogul, te ma laa jox ndox mi." Acca, jox ko ndox mi mu jàpp te julli. Wa kazalika, niki noonu, alxaa'ifu, aji ragaloon, mina simaa, ci ndegment yi. Ki ragaloon ndox maa nga ne, mais dafa am lu ko tere mu yegg ci. Far fi mu tiime ba pare rek, la ka baare woon mu yegg ci ndox ma jóge fa, kooku na baamu. Wa naxwiha, ak kuy niroog moom mooy kan? Kan moo niroo nag moom? Mooy ki nga xamante ne dafa ragaloon sàcc yi jël ay bagage am. Kooku xam ngeen fa tabaarakallaahu, moom tamit ndegam ca saasa la mu ragaloon ci bagage am dafa dañ rek, na daal di wut ndox mu daal di jàpp, mu daal di baamtuwaat. Niki it, wa kazalika, niki ni kon almusaafir, aji tukki nga xam ni yaxaafu, dafa ragal, an yudrika, mu dab, almaa a ndox. Ki doon sikki sàkka moom tamit te tiimoon ca digg waxtu wa, far avant waxtu wi di jeex mu jot ndox, kooku tamit la gën ci moom mooy na baamtu. Ñii ñëpp nag fil waxtu, ci waxtu rek. Bu waxtu wi jàllee nag, ngeen xam ne i'aadatul waxtu ye boobu muy tudd, heure bu waxtu wi jeexee, xamal ni baamtu bi moom wàcc na la. Aywa, wa yarju, te kooku dafa ki yaakaaroon an yudrikoo, mu dab fii ci moom, wala yu'iidu nag du baamu, xayra haulaay, ku dul ñii. Ñii moom bu fekkente ne jot nañu ndox te fekk na waxtu wi jeexul, ñoom dañuy baamtuwaat. Wala yusalla, deful julli, salaatayni, ñu bàyyi ci xel, ñaari julli, bi tayammumin waahidin. Dangaa amee ñaari waxtu julli, julli woo tàkkusaan, julli wuloo timis, timis jot nga ni: "Ah, man kat xaaral ma julli tàkkusaan, julli timis." Li ñu bëgg mooy da ngay tiimal tàkkusaan bi sëlmal, boo paree nga tiimal timis gi. Waaw, moo tax mu ni wala yusalla, deful julli, salaatayni, ñaari julli, bi tayammumin waahidin, ci benn tiim, min haulaay, ci ñii. Kenn damay nañ ko ci mu julli ci kenn, min haulaay, illa maridun, ku dul ki feebar rek. Ki feebar ki nga xam ne moom wóor na ko moom laa yaqdiru, mënul, ala masil maa i, ci laal ndox, li dararin, ngir lor, bi jismi, ci yaramam, moom munta laal ndox. Moom amul yaakaar, amul leneen, amul leneen. Moom lii baa xam mooy tiim kese kese kese, parce que yaramam manta laal ndox, moom tiim rek. Kii moom dañu ni may nañ ko bu fekkente ni dafa yore ñaari waxtu, mu waroon leen a julli, moom may nañ ko moom mu julli ci ñaari waxtu yooyu. Moo tax illaa maridun laa yaqdiru ala masil ma li dararin bi jismi muqimun. Waqad qiila, am nañu ni sax yatayammamu, te moo tiimal waxtu wu ne li kulli salaatin. Waaye comme moom feebaram boobu moo ko gaar te moom tiim rek mooy farataam, boroom xam-xam yi ni kon moom bu dee dafa yore bor ñaari waxtu, mën na leen a tiimal benn tiim mu julli ci ki feebar rek nag, nee nañ moom lañ ko jagleel. Ndax waqad ruwiya, solo nañ, an Malik, ci Malik, imam Malik mi boroom ngir mi nee na: fa man zakkara, ku fàttali ko, salawaatin, ay julli yu baree baree bari, an yusalliyaha, war na mu julli ko, bi tayammumin waahidin, ci benn tiim. Imam Malik ne kii dafa sàggan, yoroon ay julli yu baree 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 bari, waroon koo julli. Imam Malik ne kooku yolomal nañ ko mu tiim benn tiim daal ciy fay julli yépp ba mu jeex. Waaye xam ngeen ni bu ngeen xoolee yenn sara yeet, ñenn ñi nee nañ daal la ñu gën a bëgg mooy tiim bu nekk. Waaye yeneen ngir yi tamit wax imam Malik gii ànd nañ ci ak moom, mooy ci feebar ba nga xamante ne maanaam ki yor ay bori julli yu baree baree bari war koo julli, may nañ ko te moom léegi tiim lay def ci ñi ñu limoon ci ñu war a tiim, mu daal di tiim benn tiim daal ciy fay julli. Lan la ñuy tiime? Lan la ñuy tiime? Waaw, tiim ci lan lañ ko war a def? Wa yatayammamu, dinañ tiim bis bi saidi, ci pàkk. Pàkk at-taahiri bu laab. Lan mooy pàkk? Wa huwa, moom pàkk, maa dahara, mooy lu feeñ rek, ala wajhil ardi, ci kaw suuf. Bu ne ci kaw suuf te mu nekk ànd ak matière boo xamante ne matière suuf la, ci suuf lay jóge rek, mën naa tiim fii ak liggéey doomu aadama jógul ci, duggul ci biir. Phosphate bii ba mu nekkee phosphate fañ ko gase directement, kenn jaxaseegu ci benn produit, mën naa tiim, mën naa tiim. Xeeti suuf yi kon yépp mën nañoo tiim. Ñu bàyyi ci xel, fii ak doomu aadama def ci dara. Moo tax mun la min turaabin, laala moom suuf la. Suuf soosu nag amul kii, suuf rek nga xam, suufas kekk si, aw ramlin wala beeñ, aw xijaaratin wala xeer yoo xamante ni ci suuf la jóge, wala xeer yooyu ñu naan xeeru géej, yépp mën naa tiim. Gis ngeen xeer yu xonq bii, latérite bii ngeen di gis ñuy defare tali, latérite bu xonq bii ñuy defare tali mën naa tiim, moo xeer yi la ñoo yem.
Moo tax mu ne aw xijaaratin aw sabqa, wala suufas xorom ñu koy wax cañ, suuf sa ca taatu géej ga nga xamante ne dafa saf sàpp ak xorom, wala yow mii nekk fii ci dex gii di defar xorom, dex gii nga xamante ne yow ci nga nekk di ci liggéey ci xorom si, tiim jot foofa, suuf soosee jaxasoo ak xorom sa, bu fekkente ni julli jot na te yow tiim mooy sa farata, amuloo ndox pour jàpp wala mënuloo jàpp, suuf soosee jaxasoo ak xorom sa, bu la neexee nga tiim ca de, mooy sabqa. Waaw, nu muy def? Yadribu, dafay dóor bi yadi yi. Kon ñu teg foofu suñu loxo. Kon ci lan la ñu war a tiim, ci la ñu taxawee, waaye nan la ñuy tiime nag? Tabarakallahu. Kon incha rabbi ñu ngi ñaan suñu borom mu may ñu ñu fekk beneen àjjuma incha Allah ci waxtu wi. Ki nekkoon ci dars bi mooy seen mbokk, seen xarit Abdul Qadir Ngom, sëriñ daara ne fii ci daara maam Alxaaji Rawxaan Ngom radiyallahu taala anhu, ñu gën a xam daara ji ci Nuurul Huda. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil waahibin.
Alhamdulillah, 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 rabbil waahibin.
Seydi Hadji Malick ne alhamdulillah.